Ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Victor Hugo, rue présidence de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey pale waxoon naa yàgg tudd day day da mu nekk la résidence officielle du gouverneur général occidental AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi no xaaral ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kala doon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Sëriñ Bada Silla fii ci Jëllerlu Silla.
Sëriñ Bada Silla ci Jëllerlu Silla.
Waaw.
Sëriñ Bada, lu waral sa woote ci biir pale ci waxtu wi nu toll nii?
Waaw, soxla woon njiitu réew mi.
Ba nii nii nag dafa génn léegi ni yàggul.
Ah, ma ne su ko jot daal.
Déet, boo amee looy wax nag ma koy wax, bu ko defee ma noté, bu ñëw ma jottali ko.
Waa, baax na, ba tey benn la.
Waaw.
Waaw, xam nga nun baykat yi danoo baaxoo maanaam bu nu bayee ba gerte gi ñor. Waaw, nu jël sunu gerte def ko ci seko bi, stocké ko. Maanaam teg ko ba nga xam ni, dégg nga maam, bu jaay ko jotee, ñu génne ko jaay ko ca njëg, ci njëg gu baax. Waaye bu nu jékki-jékki dégg, dégg nga maam, état di déclaré naan, dégg nga maam, 40 la ñuy jënd gerte gi.
Ah, ku la wax loolu?
Ah, ba loolu laa dégg.
Déet, état 50 la wax.
50, waaw, 50 la, waaw, 50 la, 50 la ñuy jënd gerte gi.
Ah, 50 baaxul.
Waaye engrais rek 50 da ko mën a jënd. Engrais rek, sunu engrais rek bu ñu def ci gerte gi, buñ ko jëndee 50, ñun dañuy daanu.
Waaw, léegi yow kay état comme bi joxe jiwu jotee jàppale na leen, jox leen jiwu.
Waaw.
Loolu kay jënd ko 50, bàyyi ko ci réew mi, maanaam diw ko, saabu ko. Mu yemaat ci réew mi.
Yaa ngi wax loo xamul de.
Ah.
Man de sama tool, li ma bay ci hectare kenn xamul lu mu toll.
Ah. Ah, du état joxu la jiwu yow?
État musuma jox, dégg nga maam, potub jiw man.
Ah, waaye yow léegi njëg gi lu ngeen ci wax yéen? Njëg gi daa baaxul.
Léegi nag njëg gi.
Ah.
Ñun duñu jaayee loolu sunu gerte. Jaral na nu dem, dégg nga maam, topp chinois yi wala nu topp, dégg nga maam, ñi nga xam ne mën nañ ñoo fay, dégg nga maam, 60 wala 70, jéem leen koo jaay. Waaye bu dee 50 rek, jaayuñu sunu gerte.
Waaye loolu bu ngeen leen ko jaayat, ñoom dañ koy yóbbu defar ko, indiwaat ko fii, lan koy kii jaayaat la ko lu seer.
Waa ndok, léegi balaa loolu am na ko état bi jënd ci 60, bu ko defee ñu jox ko état bi. Waaye fi mu ne te li topp ci sama ginnaaw ci tund wi kenn xamul nu mu toll ci boromi gerte. La ko dala jëral lu sill jàpp paaleen mafal jàpp póotoog paal ak sàkkal ak lew na ba sagataak foo mën a togg ci tund yi, ñoom ñëpp ñee naa leen tee leen seen gerte.
Kon daal
yéen daal buñ ko mënta jaayee, dégg nga maam, ci 60 wala 70, ñu tee sunu gerte.
Yéen daal da ngeen a bëgg a boycotté njaayum gerte ren.
Waaw.
Ah, loolu ngeen gis daal.
fu mu yem Neex.
Ah.
Waaw.
Kon ba bu dee sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy neel président ci jëm boppam, baykat yi takk nañu taxaw. Loolu ñu bëgg a jënd sunu gerte gi ci 50 dërëm, jaayuñu ko tey, jaayuñu ko ëllëg, jaral nañu bàyyi ko fi gënoon a wàññi yi jeexal ko.
Ay sëñ bi Sylla, votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement, coupé naa la.
Ndok, man wax naa sama soxla.
Gerte gi rek.
Ndok kim.